Mooy waxtaan Sëriñ Tuubaa yi ñu doon jàng rek, beneen téere la, mooy xaaju ñaareel bi xaw ma, waaw, xaaju ñaareel bi ci bi ñu doon jàng ne bi ñu doon wax bi ci topp. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. فاقصص القصص لعلهم يتفكرون. ما كان حديثا يفترى ولكن تصديق الذي بين يديه وتفصيل كل شيء وهدى ورحمة لقوم يؤمنون. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى فمن كان هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله ومن كانت هجرته لدنيا يصيبه أو امرئ ينكحه فهجرته إلى ما هاجر إليه. Waxi Sëriñ Tuubaa ci yéene. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu Maxtaar loo nee na boo bëggee jàng Alxuraan na nga ci yéene génn ci mbooleem li la Yàlla sunu borom tànnal ak dugg ci mbooleem lim la tànnal. Boo dee jàng ak xasida ci sama xasida yi mën nga cee yéene lu la neex, kon da nga ko am bu fekkee yi ma def ginnaaw bi ma jógee Jolof la wala ci at ma ma fa jógee, waaye xasaayit yi ko jiitu moom déedéet. Boo dee wérdu na nga ci yéene Yàlla jariñ la ci àdduna ak alaxira ci lu dul loru ak jige Yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi alihi wa sahbihi wa sallama, jige gu lay jariñ te du la lor. Boo dee naafila na nga ci yéene dundal sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam, saar yu gàtt yi yu la ci neex jàng. Sëriñ bi nee na ku bëgg Yàlla jox ko lim bëgg lépp ci àdduna ak alaxira nay toppi ndigalam, ku bëgg toppi ndigalam nay yéene, ndax yéene moo koy womat jëme ko ci topp. Ku bëgg Yàlla di ko fegal lu mu ragal ak lu mu sib nay teet ay tereem, ku bëgg a teet ay tereem nay yéene, ndax yéene moo koy womat jëme ko ci teet tere yi. Sëriñ bi mas nay laaj kenn ci ñun fi wàccoon bi mu demee ci géej gi, kooko nangu koo wax la am lool. Sëriñ bi ne ko loolu wolof di wax saan wu delsi xam nga ko? Mu ne ko waaw waaw. Mu ne ko xanaa bañ koy wax saan wu baax taxut? Mu ne ko déedéet, saan wa ca def kay la ñuy wax. Sëriñ bi ne ko saan wu baax day wa ca gën a rëy, wa ca gën a rëy gën. Loolu mooy li wolof di wax ne yéene néeg la boroom a cay fanaan. Waxi sëriñ bi ci fonk ay waxam ak bañ koo waxal lu mu waxul. Innama yaftari alkaziba alladina la yuminuuna bi ayati llahi wa ulaika humul kadibun. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu Maxtaar lahu nee na waxal waaju baax lu mu waxul léegi la, waaye bu njëkkoon ku ko def, ku ko defaa buñ xëyee dañ lay fekk nga doon golo. Bi nga xamee ne yonent bi sallallahu alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam ñëw na, la ko Yàlla terale du defati loolu, waaye ba léegi ku ko def atte boobu mi ngi daw ci yow. Sëriñ bi nee na des na diir bu gàtt ku mën a wax ne Sëriñ Tuubaa nee na te muy dëgg duñ nangu nga di ko waxe fu suuf, fu kawe nga koy waxe. Sëriñ bi nee na diglu sama waxtaan jar na sol daldi weñ di dox bam xar. Sëriñ bi nee na damaa wax sama borom ne ko mbooloo mii ma topp di wuyoo sama sant di tax sama barke, damaa bëgg nga wax ma li nga gën a bëgg ma sant leen ko ñu defal la ko. Saa boroom ne tekk ba ma ne bu doon kuy fàtte ma ne fàtte ne ko. Mu dellu ma dellu waxaat ko ko mu neeti tekk, ma dellu waxaat ko ko mu ne ma fuñ toll di la waxtaane, fuñ lay waxtaanee danaa leen fa tiim ak waamew xéewal di leen sotti ba koro ñuy bàyyi ma door a féet. Waxi sëriñ bi ci julli, inna salaata kaanat ala al muminina kitaaban mawqutan. Sëriñ bi nee na ubbi ko ci julli farata lu dul alhamdulillah mi ngi mel ne nga dem ci kilifa ga nga gën a fonk ne ko dama laa soxla, mu ànd ak yow ba ca barab ba mu gën a fonk àgg suuf ne la waxal sa soxla. Loo wax lu dul alhamdulillah mi ngi mel ne nga seen janaab foofa wàcc ko fa daw topp ca. Janaab mooy muus. Sëriñ bi mas naa sëlmal julli timis wax ne barab ba ñuy dekkee ak ba ñuy daje daa sore lool. Koo xam ne daana taxawal julli juróom dañ koy defaral lu muy war ci yoolub ay julleem ba àgg fa ñuy dajee. Ku daawul taxawal julli juróom nag bu dekkee dañuy jàpp ci tànkam di ko diri ci kanamam wuti taxawaay ba. Sëriñ bi mas naa sëlmal gee ne dama ne koo xam ne julli da koo soxlaal walif mbir yi dana jariñu ci julli gi ak ci mbir yi. Koo xam ne nag mbir yi da koo soxlaal walif julli gi du jariñu ci mbir yi, du jariñu ci julli gi. Jaamu Yàlla Mooy liggéey bi ñu Yàlla sant. Xaada yi nag dañ leen di dimbali rek ci jaamu gi. Faqu anfusakum wa ahlikum naaran. Aada yi mooy lu mel ne lekk ak naan ak nelaw ak takk soxna ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Waxi sëriñ bi ci koor ak Laylatul xadr. Kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala lasina min qablikum. Sëriñ Tuubaa xaadalahoo laahu Maxtaar lahoo nee na weeru koor daawul yónni ku wóorul, daawu ko def loo dara. Weeru koor it ci la daan gën a bari lu muy joxe. Am na taalibe yu doon dundal Laylatul xadr ci tënk bi sëriñ bi def. Ba mu ko yëgee ne leen du tey, wax leen beneen bés, tey jii la. Lii nag li muy war a tegtale mooy lëm googu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax, waaye teewul ñu war a di topp tënk bii sëriñ bi def. Waxi sëriñ bi ci asaka. Am na ku mas a jógee fa sori ñëw jox sëriñ bi xaalis bu bari ne ko asaka la. Sëriñ bi ne ko dellul fa nga jóge woon, am na juróom-ñett ñu alquran tudd, koo ci gis nga jox ko ko. Waxi sëriñ bi ci tuub. Wa tuubu ilallahi jamian ayyuha almuminuuna laallakum tuflihun. Sëriñ bi nee na doomu aadama ñaar rekk la am, yéene ak tuub. Li baax bu fekkee daa bari ba mënee futa def lépp, la nga mën lépp da nga koy def, la ca des nga di ko yéene. Bu ko defee ñuy def la nga yéene ni la nga def di la ko fay. Li bon itam bu fekkee daa bari ba mënee futa ba lépp, da ngay ba la nga man lépp, la ca des nga di ko tuub. Su ko defee danañ ko far, te luñ far ak luñ bindul ñooyam. Sëñ Tuubaa xaadalahoo laahu Maxtaar lahoo nee na ki nga xam ne dañ koy jëmale ci lu amul njariñ ginnaaw tuub gu sell, mi ngi mel ne ku wàcc ba noppi ñu lekk loo ko ko. Ki nga xam ne dañ koo jëme ci lu araam wala luñ sib ginnaaw tuub gu sell, mi ngi mel ne kuñ lekkloo ay xal wala ay jiit. Bu leen ku baax woowee ci ñam wu baax na ngeen lekk, waaye ku leen bëgg a lekkloo ay am wàccu wala ay xal wala ay jiit bu leen nangu. Waxi sëriñ bi ci ndigal yi ak tere yi. Inna akramakum indallahi atqaakum. Sëriñ bi mas naa laajte ndax xam ngeen al iman ak islaam ak ihsaan. Ñu ne ko dégg nañ ñu di ko wax de. Mu ne al iman mooy lépp lu am nga xam ne Yàllaa ko dogal. Islaam mooy lépp loo am nga génn ci wàllu Yàlla. Ihsaan mooy lum dogal mu neex la. Sëriñ Tuubaa xaadalahoo la maxtar loo mas naa laaj waf xalool xayra nu ngeen koy firee. Ñu ne ko waf xaaloo na ngeen def alxayra aw yiw. Mu ne ñu koy def, ñu ne cell. Mu ne wafaalu juróom-ñaari araf la, alxayra juróom-ñaari juróomi araf la. Juróom-ñaari cër yii lañ wax ne sax leen ci julli juróom yii ci juróomi ponk lislaam yii te bu leen ko baax. Sëriñ bi mas naa laaj ndax xam ngeen waajib ak mandóob ak mu baax. Ñu ne ko ñi ngi koy dégg. Mu ne ndax xam ngeen luy seen waajib yéen? Ñu ne ko déedéet. Mu ne mooy wàcc lal yi te dem ci der yi jaamu ji Yàlla. Daa dina xam ngeen luy seen mandóob? Ñu ne ko déedéet. Mu ne mooy wàccandiku ndamu bañ na démb la bis penc. Daa dina xam ngeen luy seen mu baax? Ñu ne ko déedéet. Mu ne dara dara dara. Daa dina dara ju njëkk ji mooy sunu borom mii nu bind, ku xam ci moom dara du def lu muy tere, ndax moo boole al qudratu ak iradatu, te bu yëkkatee yaram ba kenn du ko tere. Dara ji ci topp mooy àdduna ji ñu nekk te xal set fee jóge, ku xam ci moom dara doo ko jox sa dara, ndax loo ko jox ñàkk ko. Dara ji ci topp mooy alaaxira jee ñu jëm te di fa sax ba faw, ku xam ci moom dara doo fa dawal dara ba naw ko, ndax dara du fa doy. Al qudratu mooy kattan, iraadatu mooy nammeel, dawal mooy jiital. Am na koo xam ne dadaa def saa su toogee ci sëriñ bi di bind kun fa yëkkoon. Am bi sëriñ bi jàpp ci mbagg yi ne ko min xusni islaamil mar'i tarkuhu ma la yaanihi. Ne ko boo mënta ñàkk bind del bind alkazibu xaraamun wal xiibatu xaraamun wa namimatu kazalika. Min xusni islaamil mar'i tarkuhu ma la yaani ji mu wax ci biir nettali bii ab hadis la. Li muy tekki mooy bokk na ci rafetuk lislaamu nit ki lépp lu ko amulul njariñ mu bàyyi ko. Lim na ko boo mënta ñàkk bind dee ko bind, dane ko boo mënta ñàkk bind da ngay wax ne fen araam na, jëw araam na, rambaaj itam kazalika.
Sëriñ bi nee na ba sunu borom waxee laa ilaha illallah, ñëpp dañoo gëlëm ndax xamuñu nu ñuy jaamoo Yàlla, xamuñu nu ñuy jaamoo Yàlla te xamuñu dëgg-dëggam. Mu ne Muhammadun Rasulullah, maanaam moo leen di wan yoon wi ngeen may jaamoo. Daa di wax yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama: yaa ayyuha rasulu balligh. Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama jot li ne lu war ak luñ sib ak lu dagan te am njariñ ñooy yooni àjjana, lu araam ak luñ sib ak lu dagan luy yàq ñooy yoonu sawara. Teg te ne wa ma aataakum rasulu fa xusuuhu wa ma nahaakum anhu fantahu. Am na ku mas a ñëw ci Sëriñ Tuubaa xaadaloo law maxtaar loo ne ko damaa bëgg a doon boroomi may. Mu ne ko bindal mooy, mu bind ko. Mu ne ko tàllalal maska ji, mu tàllal ko muy may. Mu ne ko ku bàyyi lii lii ñëw. Sëriñ bi nee na boo xamee ne Yàlla am na kàttan ba noppi digal la, dig la, tere la, tëkku la, te mu wóor la ne mën na lépp, fokk ngay jëf ay ndigalam di bàyyi ay tereem. Boo xamee ne itam lu ko neex mu am, doo jiima wuteeg moom. Kon saa soo xalaatee lu baax def ko, boo xalaatee lu bon gaawal tuub ko, ndax Yàlla xam na lépp te mi ngi ànd ak ñëpp, te mi ngi doon dund ba kenn dundul ak bi ñuy dund. Bu ñëpp faatoo day dund te du faatu, mi ngi dégg, mi ngi gis. Sëriñ Tuubaa xaadu lahu law maxtaara lahu nee na yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama mooy kilifa ñi ragal Yàlla ñëpp. Am na nag ay dëkk ak réew ak jëf yu muy jëf bu nekkee ci biir réew yooyu ak dëkk yooyu, ak lu mu fay dunde akum njaboot. Réewum yooyu mooy al imaanu ak islaam ak ihsaan. Ay jëfam mooy warteef yi ak yiñ sopp. Ab dundam mooy yu dagan yu am njariñ. Ak njabootam ñooy al muminuuna, muslimuuna, muxsinoona, muminaatu, muslimaatu, muxsinaatu. Seytaan itam mooy kilifa ñi texee di ñëpp, moom it noonu la ko amee. Ay réewam ñooy weddeeg caay-caay ak bokkale. Ay jëfam mooy yiñ araamal ak yiñ sib. Ab dundam mooy lu dagan lu yàq. Ak njabootam ñooy yaafar yu góor yi ak yu jigéen yi, ak saay-saay yu góor yi ak yu jigéen yi. Nee na lii ci lawhul mahfuz la ko toxale. Sëriñ bi nee na bu leen jox seen yiw ñu baax ñi, wala ngeen di yenu ñaawteef yi ñu bon ñi, ndax ku ayibal waa ju baax jël na aw yiwam jox ko, ku tooñ ku bon yenu na aw ñaawteefam. Sëriñ bi nee na mucc ak jàmmi àdduna ak alaaxira mi ngi juddoo ci yéene aw yiw ak wax ko ak def ko ak taqoo ko. Loolu laa boole ci way wii: in wi wa qul wa faal wa laasim taslami mukarraman rummil ula bi kalimi. Nañ leen fi.